Laa lay waxaat, dama ne seen kër. Seen kër yow Aziz am na koo xamante ni kooku moo nekkoon àndandoom seen biir kër, moo nekkoon ki nga xamante ni moom la doon wax léppam, n'est-ce pas? Kan la? Yow la, n'est-ce pas? Xam nga yow la, waaw. Koo xamante ni kooku la Aziz doon waxtaanal vie am. Xam nga yow la doon waxtaanal si vie am, yow la si doon waxtaanal, wala du yow? Man waxtaan naa ak nit bam na ma carrément ni Aziz lépp lu musaan am si lu ko jaaxal, Aïda la koy waxtaanal. Kooku nag yónnee yóbbante naa ko ci yow, xaw ma nag ba xam sa.
Allo. Wuyul Anta Sarr, wuyul. Ñu déggatuma lu ñuy wax de.
Ragnar xam naa dafa am appel wala Aïda, yaa ngi ñuy dégg?
Non, Ragnar moom appel quoi. Ragnar moom appel. Moom appel quoi. Ragnar moom appel quoi.
Ragnar moo am appel.
Léegi xam naa dafa am appel quoi. Waaye léegi Aïda, yow xam naa kon yow ah.
Aïda.
Allo Aïda.
Waaw, nga jéem ko libéré.
Waaw, yow xam naa rek kon yow kon.
Maa ngi wàcc, mais dina ci bëgg a sànni benn mu ñaari mu rek.
Dëgg la, Aïcha.
Sama mag ji Aziz Dabala. Ndeysaan, comme dañoo téye 10 personnes la xaw ma huit personnes xaw ma lu mu doon. Ñooñu ñëpp bu ñu leen roccee, kan mooy rey? Bu ñu génnee benn par benn, kan mooy rey? Damay ñaan da pour ñu gën see taxaw bu baax a baax, ndax yaakaaroon naa ne dossier Aziz Dabala du yàggee nii, parce que tamit koo jàpp huit ba sept heure gi waroon nañoo wax leneen. Instant bi lii kenn waratu woon ay waxu Aziz Dabala, dafa waroon waroon nañ see pare nekk ci leneen. Man jàppoon naa ne bu ñu jàppee 10 yi rek heure bi wóor na Seydina Mohamed libéré nañ nit ñi daal, mais instant bi dañoo tënk nit ñi ba pare. Te tout le temps pour ma wax leen ko, tout le temps, tout le temps, tant que lii leerul ñun duñ nekk ci jàmm, duñ nekk salaam, ndax chaque jour affaire gi day métti si ñun. Di waxaat alerte rek ngir Yàlla, nañu woote waat, nañu liiwaat xale bu jigéen bi daal pour ñu leeralal ñu. Loolu rek laa amoon ci li ñuy wax, parce que Aziz tamit dépassé na lii daal si lu ma yaakaar, ndax donte que nitu ordinaire la moog Waly, mais ngir Yàlla koo jàpp huit personnes, kon wax dëgg Yàlla am naa yakim ni wax am si lu ma jàppoon heure gi war naa fekk ñu nekk ci leneen. Nañ ñu taxawal ci dossier bi, ñu woote waat appel. Dama si insister bu baax a baax, nañu woote waat appel, nañu woote waat appel ngir Yàlla, nañu woote waat appel. Loolu rek laa amoon ci lu ma ciy wax, di leen wax merci beaucoup. Am Anta Sarr.
Salaamaaleykum ambassadeur.
Aïda, jërëjëf.
Waaw.
Ndeysaan Aïda, waa kon yow Aïda, Aïda.
Waaw Aïda, merci beaucoup, kon ba beneen yoon incha Allah.
Baax na, incha Allahu rabbi.
Waaw, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, jërëjëf de, nuyu waaleel ma mère bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ak waa Ak waa kër gi nuyu ñu leen bu baax.
Ok. Waaw.
Jërëjëf, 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 ndeysaan.
Ambassadeur, ana junju mama Soko yi barki démb?
Waaw.
Moom mooy mama Soko la junjeuse jo la junjeer, macha Allah mama Soko.
Métti na trop, mu ngi métti na trop, mais Yàlla baax na quoi. Maya, allo, allo, allo. Ok, Ragnar dafa amoon appel quoi. Non Billy, non Billy, non Billy, non Billy, Billy dafa doy waar de. Billy man, Billy man instant bi, Billy man dëgg Yàlla man moom instant yi nii sama xol bi jeex na tax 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 tax.
Ambassadeur.
Waaw.
Damay wàcc ko, sama téléphone moo kii, damay wàcc, dama ne yéen a may dégg est-ce que?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Ndeysaan Aïda, dama ne Aïda bu dee mu may dégg tam na dégg bu baax li ma koy wax.
Aïda li mu doon waxtaan ak Aziz Dabala, est-ce que moom may dégg? Li mu doon waxtaan ak Aziz Dabala te Aziz confié ko, wax ko lépp, moom nga xam ne chaque jour ma ngi xel ñaar ba xam ma wax ko wala ma bañ ko wax, parce que insisté na benn jour ba ne li ma gént, li ma gis ba tey, ba tey nga xaar ba tey.
Ragnar.
Waaw, Zo.
Ragnar.
Waaw.
Dina leer léegi ci kanam, yow bul dugg foofu.
Munoo xaaral rek ne dama ne.
Sasa ngo place ke tara dañana woy.
Si si.
Li ma ko bëgg a wax mooy loolu na dem teg ko ci loxo avocat bi, bu mu ko sax jéem a defar.
Ndeysaan.
Li mu ko doon waxtaanee na ko tegaatee noonu ci loxoom. Xam nga dama leen di wax benn affaire chaque jour, dama leen xam nga tamit nit ku nekk fii am nga ki nga xamante ni sa lépp da nga koy waxtaan ak moom. Aziz moom Yàlla dogal na léppam Aïda la ko doon waxtaanee, parce que Aïda li tax muy yuuxu nii li ko Aziz doon wax la te mu xëy am. Kon il fallait que mu génnee ko ci dënnam, bu ko génnewul rek du baax. Léegi nag fan la koy génnee mooy ne dem ba ci avocat bi mu toog ci bureau, bu jëree sax mu def ko enregistrement tegal ko ko ne ko lii ak lii ak lii laa doon waxtaan ak Aziz Dabala. Loolu mooy li ma koy digal quoi.
C'est quand même, c'est un peu ok. Xamul noppi Tamba wax.
Salaamaaleykum, ma ñëwaat rek waaye lii.
War ngaa wax tamit Ami, waxal, dangaa war a wax, bul noppi, waxal. Waxal sa xalaat.
Betty.
Waaw ta Mama Mao, nii naa la.
Betty. Betty.
Waaw.
Lii day dagg xol, da koy déchirer, dafa mel ni poobar lañ sotti suñu xol yi.
Dëgg la.
Ndax gis nga lii fi soxo wax lu leer naññ la, lii fi soxo wax lu leer naññ la, waaye lii ñuy déggit, lii fi xew lépp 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 résumé la rek, ndax Zo waxoon na ko. Gis nga Sénégal, nanu wax liñ war a wax, li nga xam ne mooy li clair, nan teg mbir mi ci yoon. Lii ñu def affaire naafiq la, dossier buñ ubbeegul ñu génne nit ki ba nit ki jël yoonam nee di dem yoonam. Nit ki dem na yoonam de. Pour yéen nit kaa ngi Sénégal, nit ki newul Sénégal, nit ki dem na yoonam. Nit ki moom takk na ba jóg, da ngeen di toog dégg ko mi ngi Europe wala mi ngi feneen. Nit ki dem na, yàgg na, newu fa. Ay ki fi duggoon naan leen daa feebar rek, dañ koo dugal fee, dañ koo dugal fële, waxul dëgg. Nit ki dem na yoonam, nit ki génne nañ ko, dem na yoonam. Ñi génn démb, ñi génn démb def seen interview, ña ngay zibile ndax ka war a wax dem na yoonam. Ka war a wax dem na de, ka war a wax takkal nan koy saagam dem na. Ñoom ñi ci takk ñëpp xam nañ ne mucc nañ. Waaye dama ni avocat bi yor affaire Aziz Dabala na def appel, na woote, na teg mbir mi ci yoon. Bu jaree ñëpp génn mars, ñëpp génn mars. Barke Seydina Mohamed, Aïda mii, Aïda mii nan ko dimbali, nan dimbali ndeyu Aziz ji. Sénégal bon ngeen fekk ku faatu ba pare nga ni nan ko doggali. Sénégal noonu la ñuy def de, da ngay dee ñu yor seeni xorom ak seeni kaani di la ko wis. Ñoo soxor nag, ñoo iñaan nag, ndax néew di doole yu toll nii ñàkk nit ñi jóg di wax ñu ne kenn du wax. Waaw waaw, waaye yéen dégg ngeen li ñu wax de, kër la ñu dig Nabou Leye, kër gën waroon a tabaxal yaayu Nabou Leye, kër gën ko waroon a tabaxal. Eh waay Samba, man sax dégg naa ñu ne génne nañ leen nag Pikine, yaayu Nabou Leye moom tuxu na Pikine, dégg naa ko, xaw ma dëgg la am déet, man danaa laajte ndax loolu dëgg la am déet. Nan leen wax ci lii, lii du dëgg du yoon, na ñëpp yuuxu. Panel bii ñu yuuxoo nag yàgg nañ koo xeex, ndax xam nañ ne fii mooy yuuxukaay bi, fii la dëgg di génnee, fii la mburu mu tàng mi di génnee. Heure bu nu xëyee ñuy daaneel live bi, ndekete dëgg yi ñu doon dégg fii ak bal yi moo taxoon ñu doon xeex live bi. Ba turu laay ananas gëjee jib nag la gaa yi gëj a jug nag dugg ci panel yi. Waaw, ndax dafa am ku doon setal. Man nag mbir mi dara bettuma ci. Xam nga ku ma ci bettam, ki Aziz doon wax yaayam la tey mu uuf ki téewoon passeport Aziz. Nan leen seet carte gi nag, carte gi jar naa jeexaa tànnum gerte mi nan ko jeex te génne sëb bu bon bi. Ñebbe ji am na sëb bu bënn bu ne ci biir. Ah, yaa ji moo uuf tey monsieur Jibi Ndiaye, Baba Jibi Ndiaye ñu koy taggaate. Ah waaye yéen xanaa ñii gisuñu interview li Aziz doon woote, monsieur Jibi Ndiaye, Baba Jibi Ndiaye rëcc naa la. Ba mu ko rëccee yaay Aziz a ko uufaat, ñu koy monsieur Jibi Ndiaye ak Baba Jibi Ndiaye. Ah waaye Sénégal nañ leen wax ci lii.
Wallaay yaa yey noddu gee yey di dugg fii kat. Ma ni nan jëm ci dëgg te xam ne dëggay mujj, dëggay njëkk te dëggay mujj. Soo bis bii tilim nan, salte nan, bon nan. Ndekete Aziz ay noonam ñoo ko séq def ko liñ koy def. Ñii ñoo bon nag, ñii ñoo soxor nag, ñii ñoo iñaan nag, ñii ñoo xam ne nii bone nag. Séq benn doomu aadama, ñii naan étoile la ñuy wër ci moom, ñii naan mën a fecc gaa, ñii nag lan jublu ci def nii Aziz nag ñoom ñoo ko xam, mais ñii ñoo soxor, ñii nag a iñaan te ñuul xol ne xanaa bu ñuy wër étoile sax ñu tegg fi étoile Aziz te xam ne am na kum doon dimbali, am na kër gum doon leeral, muy ndeyam ji ak mbokkam yi. Lim doon def ci showbiz bi pour ndeyam ji la. Tey ku xool ndeyam ji war a mën a nag, bu dee am nga tuuti honneur, tuuti ngor, nga xam ne laal nga fu miti, laal nga fu wow, laal nga foo xamante ne nii billaahi ku xool ndeyam ji ak xolam bii ni mu jeexee, ñu génnee nit kii ñu ne ci la bokk, bàyyi ko muy dem, ngeen xam ne laal ngeen fu métti nag. Yéen waa showbiz bi, yéen ñëpp laay wax, muy ña jiite ak ña ca suuf, yéen ñëpp laay wax, ndax lii ma nga YouTube direct, nëbbuma ko. Yéen ñëpp a bon, yéen ñëpp a bañ Aziz Dabala, amul ko ci bëgg Aziz Dabala. Ñim ne yaayam la noog, ñim ne magam lanu, ñim ne rakam lanu. Fii daal Aziz daal ay dëmm ko waroon, lekk nañ ko nag. Kon wasalaam, ngeen baal ma, mais lii ku ko waxul doo nit. Ay dëmm ñoo waroon Aziz, def nañ ko liñ koy def, caxat-caxatee nañ ko. Ñi ñoo bon, ñi ñoo soxor, ñi ñoo iñaan, ñi ñoo wow xol. Ndax ku dem ba pare am tur ci showbiz, war nga fee mën a bàyyi ki amagul tur. Ñi ñoo bon nag. Barke Muhammadu Rasulullah, bu fekkee di ngeen ko defee ni yéenay rayante ba dee, comme maam wala génn na tey teppeeku, keneen ay génnaat teppeeku, jeexagul de. Yéen di ngeen wax, yéen di ngeen say, yéen di ngeen laalante. Maa ngi jéggulu nag, ni ma duggee dafa métti, ndax Aïda mii ku ko xool war koo yërëm. Baal leen ma bu baax, ndax dugg naa ak xol bu tàng. Maa ngi tub bu baax, maa ngi tub bu baax. Billahi darajay maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba lii du leer ni ñëpp déggee kabaru di déggee ak kàddu Yàlla ci digg Sénégal. Yëfi Aziz yi mooy leer nag, ponkal yëpp ay daanu. Laal nan fu nu warta laal. Nit ñi nag dañ koy wax, ngeen yaakaar ne caaxaan la. Damay lancer message di ko wax Aïda. Aïda, jullit nga, gor nga, sa ndey jullit la, gor nga. Ñu laal Aziz Dabala min ne da doon jullit Yàlla, àdduna yépp seedeel ko ko. Billahi Yàllaay yor kàcci réem, ñoom ñooñ di dajaloo, ñooy rayante benn par benn, ñooy wax benn par benn. Te ki dem ñu ne bàyyi nan ko. Wallahil azim, billahi mu tax ñoom ñu génn démb def seen débat, ndax xam nañ ne dem na. Wallahi azim, koo koy toog fu sori weeraat leen, ndax day jëfru nag. Bu ci laalee day jëfru, bu ci laalul day jëfru, ndax nit peleg duñ laal sa nit nga taxaw ànd naam ay conscience, ndax alalu àdduna ne doo wax. Maam Waalo jëfru na, keneen ay génnaat, toog leen tuuti di xool, ñëppay salar ñi ko, ñëppay wax, ñëppay lekkante comme ay jën li ñuy bon. Maa ngi tuub di jéggulu, ndax sama xol bi tàng na trop. Waay, lii dafa metti, lii dafa metti, lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Maa ngi joxe kàddu gi ba ambassadeur Zo rang naa yéen ñëpp, ñëpp laay woo ci panel bi. Bu leen bàyyi, na ñëpp jàpp.
Ñun ñëpp a ngi ci.
Na ñëpp jàpp, na ñëpp jàpp, bu kenn bàyyi, na ñëpp jàpp, ndax lii dafa metti. Lii toroxal askan la, toroxal population la. Na ñëpp jàpp. Lii ñu def mooy toroxal ñu, xeeb suñuy mbiru réew, dañ ñoo toroxal. Këyit bu leeragul nga génne nit ba ko mu dem. Lii mooy toroxal ñu, daaneel ñu ci àdduna, ndax justice bii fii, justice gisuñu ko fi, lu dañ ñoo toroxal ñu. Ñuy xaar suñu justice, suñu justice def lii, dañ ñoo toroxal. Nan wax lii te dee, ah, dañ ñoo toroxal, ah, dee goo xam ne daj na àdduna, ñëpp di déglu lu justice war a wax, justice bàyyi nit mu dem, koo xam ne tegoo dara ci loxoy nit ñi. Lii mooy toroxal ñu ñun. Jërë ngeen jëf, maa ngi jéggulu nag.
Ah, man de fi mu toll nii moom damaa jàpp ne àdduna bi li ci des daa bëreetul. Mu toll nii xol yëpp tooy na, wax dëgg Yàlla. Boo dégloo Aïda rek te maanaam lii dafa yéeme, dafa yéeme trop. Ma ne kum daloon nga mel nii de, kum daloon. Te lii sax ñun ñëpp la dal, ah, ñun ñëpp la dal. Góor Yàlla naka mu, mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Bëgg lu leer, ñu ne dañuy bàyyi Nabou Leye. Nit dina bëgg lu leer, nga ne da ngay bàyyi Nabou Leye. Nabou Leye si allahu akbar.
Adja, yaa ngi Adja Bass xaw ma Adja.
Man la.
Allo.
Adja.
Adja, xam naa dafa tappate ba yéeg rek, maa wàccee ko. Man xam naa dafa tappate ba yéeg rek, ambassadeur ta caméra bi. Non, t'inquiète, t'inquiète.
Góor Yàlla, góor Yàllaa ngi fi de. Ambassadeur, gars yi, yow sa tànk yi feeñ na, est-ce que gars yi duñ la ci liggéey?
Non, du ma la déet de, ñëpp sa jar nag tey. Man xanaa mu zoo baax baax mu zoo, man zoo dawal naa, man zoo ba sama tourné zoo kaw tali bi.
Fan yii nii?
Wallaay, fan yii rek daw naa ba sama tourné, ba doon daw ba oto tourné.
Allah Allah.
Wallaay azim, ba po bi kii po bi laa jël.
Yàlla moo lay protéger, wax naa la ko. Ambassadeur.
Massa massa.
Yow de neex jàmm rek ngay am.
Aleykum salaam, góor Yàlla.
Waaw, mais sama micro dafa tëju woon ah.
Ah waaye yow lii la kay, yow tamit xanaa.
Ah, góor Yàlla.
Yow xanaa wàcc bees nga léegi nag.
Mais kan moo tëj sama micro?
Bonne question.
Mais maa ngi leen di siyaar ah.
Waaw, alhamdulilah.
Fay.
Oui, maa ngi leen di ziar ñëpp, di leen nuyu ah. Zo, mon ami, mon gars, maa ngi namoon naa la.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Oui, namoon nañu la trop waaye ah. Oui, maa ngi ziar Betty bu ami.
Maa ngi nii.
Wata my brother, maa ngi lay ziar ñun ñëpp, maa ngi leen di nuyu ah.
Oui, bonsoir, ziar naa la, grand bi.
Oui, ziar naa leen ñëpp. Mais bon, man de affaire yi Zo, man la ma doon wax, waxoon naa ko pare. Donc li ma siy waxaat tey du lu gàtt lay doon ah, parce que wax nga Soko aussi wax na ah, parce que bu njëkk ba lan lañ doon wax, Zo la junjoon ah, mais tey aussi Soko ñëw na. Donc Soko dañ naan ko Soko la junjeuse ah. Donc Zo la junjeur ak Soko la junjeuse, man loolu laa si jàngat, parce que nañ ñaa ñëpp wax ngeen fi ah, te amaana li ngeen fi doon wax yëpp depuis le début, tey ñu ngi koy gis nànk-nànk ah, du dëgg. Donc affaire bi daal, defe naa ni tey jii nii ñëpp ñuy seetaan panel bi ah, d'après li ñu fi jot a wax lépp, li fi Zo wax ak li fi Soko wax, defe naa ni ku si nekk tey jii mu ngi si tirer benn conclusion ah, si sama xalaat bu gàtt. Waaw, conclusion bi mooy ku nekk xam nga liggéey tirer ah. Donc jarul ñuy nekk fi di xam nga di wër de midi à 14 heures, jarutu ko quoi pour man ah. Jarul ñu nekk fi di xalaat xalaat bu bëree, di def ay analyse yu bëree, jarutu ko. Analyse moo fi jeex. Léegi kay li fi des mooy waaw, ñu jël affaire bi rek teg ko si table bi. Waaw, loolu kese moo fi des. Mais léegi tollatuñ fu ñuy nekkee fi naan dañuy def ay analyse ak suñuy xel yi di sonn. Man moom du ma fi nekk dinaa damay def ay analyse, man xalaatootuma ko sax, ndax li fi Zo wax ak li Soko wax moom bu doyul nit ñi moom xamul li leen di doyiti nag. Wax dëgg Yàlla, ku si nekk nag na nga def say, na nga si tirer conclusion, xam nañ que nag affaire bi, cas bi fu mu demee nii dafa critique. Waaw, maslaa bi moo fi jeex. Ay nit lañu yóbbu quoi, faat leen faat bu ñaaw sax ba pare. Xam nga ñu gis ni que affaire yi léegi mu ngi jël beneen yoon. Waaw, moo tax daal yaa nañu Yàlla musal ci ñàkk. Gis nga soo man lii li ma si jàngat ah, aussi jàngat naa si que boo néewee doole ah, yow maanaam pour ñu atteindre la day yomb. Man loolu aussi
Ñàkk jigut góor, ñàkk baaxut yow.
Gis nga ñàkk ah.
Ñàkk baaxut.
Ñàkk, yal nañu si Yàlla musal. Yàlla nag moom mooy def lu ko neex, mooy gis ku ko neex tey dénk ko lii wala def ko nii. Loolu mbirum Yàlla la, mais lu doy waar la, parce que amaana tey jii nii bu ñu fekkoon tey benn famille bu am doole wala bu xaw a kii sax, waxuma la jege sax, mais seen xel sax du dem si def genre jëfinu ñaaw yi nii. Comprendre nga? Moo tax ñu naan tey jii nii boo néewee doole rek, tey amaana lu bëri tey jii nii bu ñu def la ko day yomb te du mujj fenn. Te man li ma si jàngataat encore une fois mooy man ni ma ko gisee cas bi ni Zo, man sama xalaatu bopp ah, man pour man sama xalaatu bopp la nag. Pour man après affaire bi fi mu mujjee mooy xam nga lan, ndaw si génn na, rawale nañ ko, dem na, mu ngi si beneen vie, mu ngi dund leneen. Après ñu fàtte cas bi. Loolu nag moo metti doomu aadama yi fu mu nekk nii, parce que panel boo taal instant bi, panel boo dem, ñoom li ñuy waxtaane mooy lii nii dafa yomb, parce que koo xam yow jugé guñu la, Waxuñu dara lu ñu leer, waxuñu dara askan bi. Ñu jékki-jékki rek ñu daan ni diw génn na, ñi naan liberté provisoire, ñi naan dafa tawat, ñi naan dafay faju, ñi naan dafay, xam nga, donc lu ne yaa ngi koy dégg. Te loolu noonu xel da koo nanguwul sax, wax dëgg Yàlla. Am na loo xam ne xel nanguwu ko. Bu fekkee yoon ni muy doxee tey jii nii ak ñu ñuy xam si yoon ak li ñuy xam si ñu jot a xam as tuut si droit, donc man pour man lii nii dafa yomb trop trop sax, yomb na trop. Billaahi, bu dee li ñuy wax lépp nii am na nii, non, lii yomb na.
Trop sax.
Lii dafa yomb quoi, vraiment.
Je te jure.
Jàpp ay doomu aadama, néew leen doole, bëgg yaayam. Xaaral ma ñëw, gëj naa wax sànq soo ba léegi waxuma woon parce que waaw, maa ngi soo ñëwaat nii. Lii dafa yomb parce que voilà, fii kenn amatu sax lay wax, parce que fii lu fii nit di wax rek, jàppal ni am na ku ko wax ba pare ba dem yoonam. Donc li may waxaat mooy ni ku nekk na tirer conclusion, xam ni que cas bi nii la demee, nii ak nii ak nii la demee. Parce que tey li fi Soko wax noonu, li mu mujjee wax, loolu dafa garaaw de. Dégg naa fi ay kër, dégg naa fi ay terrain, dégg naa fi ay oto. Loolu nag ça veut tout dire.
Ak tukki, ak tukki.
Ak tukki. Donc nag borom xel yi nag, yéen Soko nag borom xel yi lay waxal léegi nag, toog leen nag ngeen def seen ay ngeen tirer.
Waaw, yal na ko Yàlla leeral nag, la daan wax ba man la Njaay, yal na ko Yàlla leeral ci barke Rasulullah.
Amin, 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 amin.
Ndax lii dafa metti ci xol.
Dëgg la.
Waaw, kum doon it yow da nga yow la, jeex na. Naa leen bàyyi ngeen gën a kii focus ci.
Dëgg la, jërëjëf.
Focus leen ci ba keroog yomal xiyaam. Billahi xoolal barki Sëriñ Bamba, tuyaaba rek ngeen ci jële, barki Alxuraanul karim, te dafa war a leer.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf, maaleykum.
Mën naa dugg foofu, waaw.
Waaw,
mën naa dugg, waaw. Léegi man
ñëwal après zéro pression, après nga ñëw, ah, zéro pression.
Waaw, léegi damay dellu ci li ma waxoon tout à l'heure rek, te xam ni dafa am loo xam ni foofu nañu toll tey nii. Xam nga, 3 weer ci ginnaaw ba léegi ni ñu ngi wax di junj, di xalaat, di maanaam, parce que amuñu woon ci lu ñu téye, maanaam lu wér. Jàpp na Nabou, ñun ñu ngi bëgg xam nag léegi lan moo xew, parce que pour ñun affaire bi sotti na, leer na. Ñi def jàpp na nañ, ñi def ak ñi ci ànd ak ñi xam ak ñi fekkee ñi fekk lépp, ñoom jàpp nañ leen. Xam nga ñu ngi wax ay waxu set ak yooyu, mën na nekk 8 ou 10. Ay da wax na ko fi léegi, 8 ou 10, maanaam kon jàpp nañ ñeneen ñoo xam ne yëguñ ko. Ñooñu lu tax ñu jàpp leen? Lu tax ñu jàpp leen? Ñooñu teewoon ci kër gi, xëy na xamoon nañu, waaye teewoon ci kër gi. Mais ki ñu jàpp ne moom mi ngi teewoon ci kër gi, moom mu génn te affaire téléphone. Donc loolu moo lay wan ni la affaire bi dafa am lu ci nekk yoo xam ñun xamuñ ko, mais lu rëy loo xam ne warut a jóg te ay ponk la ci nekk. Parce que man su ma demee ba xool décision bi justice bi génn, ñu lal ko ci ay argument yu mel nii, damay gis ni lii xale bu ndaw sax du ko attee noonu. Ku am xam-xam ba pare am yaqin ci li ngay def ni lii mooy.
Mind doo tëj sa micro, s'il vous plaît, open mind.
Ok, ñi toog jàng droit, xam mbir mi, xam ci loo xam ni ñun xamuñ sax genn wàll gi, ñu jël toog ni demee na benn affaire téléphone wala ay bornage ak yooyu moo tax ñuy dindi kenn di ko libérer prison si affaire crime. Waxuma ay affaire sàcc ak yi neneen de, ci affaire crime. Ñu toogati ñu ni dafa am ay déclaration wu ay prévenu, ñoom ñoo wax ni non, kii bokk ci rek, ñu jàpp loolu ni bokk ci. Loolu moo nekk ci demande yi. Loolu juge d'instruction jàpp ci loolu ni moom kii mën na ko libérer, procureur de la République nangu loolu. Man loolu moo ma jëkk inquiété. Donc da ngay gis ni loolu li ñu ci déduire mooy dafa am ñu nekk ci kaw lobby boobu niñ ko naan ko doon wax naan ñun duñu yor lobby pour mu toog ci biir, mais lobby booyee moom mooy li évident, parce que ñun du ñu gis rek ay fait yoo xam ne ay nit ñoo ñu ko wax, ñoo xam ne assermenté def seen enquête yëpp ni kii dafa takk rip. Ñun ci loolu nañ jàppoon rek di wax. Ñoom ñu ñëw toog jàppuñ ci dara, mais fexe ba mu génn. Kon da ngay gis loolu du lu ndaw. Léegi nag man li ma waxoon sànq lay dellu si waat fii. Soo ko génn na wax na ay affaire yu yéeme yu doy waar loo xamee ni Soko moom xamoon na ko. Jo génn na fi wax ay affaire yu doy waar, Jo xamoon na loolu du tey. Man loolu nag laa bëgg tey à partir de maintenant, parce que léegi amatul leneen lu ciy def lu toog di waxantu nii wala ñu jaar ci ndeyu mbill gi. Ñi xam Nan dem ci avocat bi ñu wax. Man loolu lay waxaat léegi nii. Am na ay déclaration yoo xam ne bu ñu koy def fii, je te jure, li gën a am njëriñ mooy avocat bi tem xam, ñu xamal que li nga xam ne moom bu ko xamee mën na ko jàppale. Loolu mooy affaire bi. Buñ ko téye di ko waxtaanee fii nii, bon, ok, nit ñi mën a jàpp ne ay waxtaan la rek, mais nit bu demee toog ni man samay preuve ngi nii, lii am na ak lii ak lii, lu tax lii kii ñu jox ko oto, lu tax ñu jox ko di ko wutal kër, lu tax ñu pour lan, kan moo ko ko defal te pour lan mu defal ko ko, lan mooy lien bi entre ñi rey ak Aziz? Ñooñu amuñu benn relation ak Aziz, amuñ, gisuñ ko, teguñ ko fi, établir nañu ñi duñ daan defante moom, duñu bokk deal, duñu bokk tontine, wala duñu bokk benn liggéey, amuñ dara lu dul ay dëkkandoo wala kii sœur bi sëy kër Aziz, jeex na. Mais sequñ leneen. Léegi lan moo leen indi ci kër Aziz ba ñu def fa loolu? Donc yooyu yëpp ku ci xam dara, ngir Yàlla gars yi, même buñ koy waxtaanee fii, nan ko jàllale foo xam ne kooku dina ko contrecarrer cette décision là. Loolu mooy njëriñ bi. Sinon fi nañuy toog di ko wax rek, bu yëf yi leneen amee ñu ñëwaat toog génnewaat yeneen, loolu du am njëriñ, you know. Léegi nag maintenant li Ragnar wax, ami, li Ragnar wax, y a pas de danger là. Aïda toog na fii mu ni moom pare na ci dem ba jeex, parce que dafa toll foo xamee ni xamatuñ fi ñuy jafandiku. Tu vois, seen avocat n'a pas eu le dossier depuis 3 semaines. Juge bi ñëw jël benn décision, juge bi ñëw jël benn décision boo xamee ni l'avocat de la part de la victime moom xamul ci dossier bi dara, mu jël décision en connaissance de cause. Lu tax mu def loolu? Na ma juriste yi wax ndax loolu c'est légal ou pas. Qu'est-ce qu'il y a? Pourquoi normalement dans les 24 heures war na ko jot? Ñu ni dafa dem vacances, mais moom teewu ko ba mu ñëwee mu jël décision sans donner le dossier à l'avocat. Donc yooyu yëpp daf ñuy jàngal dara. Léegi nag man je suis pour li Ragnar wax par rapport ak Aïda. Aïda moom la frère am doon waxal, kooku umpul kenn, umpul kenn. Donc loolu bi mu ko wax, xëy na sax waat looloo ko dugal ci mbir mi. Wally xëy na dafa Aziz day wax ak moom, donc dafay xam dara. Donc ku xam, tu deviens dangereux. Léegi problème bi mooy Aïda, loolu moom mi ngi ci biir, non seulement mbokk la, mais confident la woon. À partir de ce moment là man su du ma koy digal sax mooy loolu amul toog ci, da nga koy bindulu teg, da nga koy bindulu. Bu fekkee ne mënoo ko bind, yow nga toog ko wóolu mu toog di la bindal, nga téye ëllëg ñu xam. Loolu dafa am importance, loolu dafa am importance, parce que Aziz am na lu mu xamoon, ñu lijjanti ko. Wally am na lu mu xamoon, loolu ko boole ci yëf yi, parce que ñooñu sequñ dara ak Wally. Léegi lu tax ñu éliminer ko noonu, toog xar ko ba mu ñëw ñu def ko ni ñu koy def? Wally dafa xam bu ñu reyee Aziz moom dina wax loo xamee ni dina leeral yu bare. Donc ku xam dara na nga ko joxe avocat bi. Ñoom seen famille, ku ci xam dara bind ko wala nga bindulu ko teg, loolu moo lay aar. Mais boo toogee ba ñu faagaagal la parce que jàpp nga ni yow noonu comme waxoon. Mais Nabou Leye mi ngeen di gis nii, na ngeen xool bu fekkee ni génne nañ ko dëkk bi, na ngeen xool après la suite. Vous croyez qu'elle est épargnée là? Non, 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 parce que c'est toujours un risque. Secret, su ngeen toog wax ak mag, danaa la secret kenn du ko partagé. Secret, dama lay wax secret mooy dootul secret. Kooko wax dootul secret, parce que kooku dina am ku mu mënul wax ko ko. Secret da nga koy téye yow, kenn du ko xam. Li ñu partagé ak nit rek nekkatul secret. Kon kii ñu bàyyi parce que dafa am mu xam, ñi ragal ni bu toogee ci prison bi dina ko wax. Dégg nga, ñu ragal ne bu génnee ci prison, bu toogee ci prison bi dina mës a wax dara. Mais bu génnee lay nekk gën a danger pour ñoom, parce que dina wax ak ay nit, dina wax ak ay nit pour mën a tekki dara. Loolu moo koy sauvé. Léegi nag loolu, voilà, loolu dina mën a nekk problème pour ñoom.
Woote ambassadeur, woote mën naa exprimer wu in 2, mën naa exprimer wu 2 secondes wala ambassadeur?
Why you don't let me finish what I'm saying?
Ay, ñëwal, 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 après ma jéem a tegaale.
But that's li nga ma wax.
Waaw.
Bëggoon ñëw mais garaaw fekkee.
Ok, da nga bëgg intervenir.
Waaw.
Ok.
Yeah, ambassadeur, mën naa jël 2 secondes rek, dama bëggoon intervenir ci li Léegi nii, léegi xam nga woote dafa tontu boppam au fait, parce que quand tu me dis que donc loolu moo rey Wally aussi, donc moo tax je me suis carrément exprimé, ma ni carrément
Ñëwal, ñëwal.
Parce que Wally mën nañ ci jot, Wally mën nañ jot ci moom.
Mais boo ma
C'est facile, Wally est dans la maison. Attends, Ami, Ami, écoute-moi bien. Xam nga ñoom, ils savent que mag Aziz dafay waxtaan ak Wally.
Wally était devenu un confident, un partenaire. Dafay dem toog di filmer, di ko dugalal ci ay TikTok, di vidéo, les répétitions et tout ça. Donc Wally day waxtaan ak Aziz, loolu c'est clair. Ñëpp xam nañ tamit que la sœur, elle est confidente.
Gars yi ñuy tapote ah. Ñu nekk suuf.
Du dëgg? Mais elle, elle est chez elle. Xam nga, c'est une victime aussi. Aïda, c'est une victime.
Est-ce que mën naa am chance, est-ce que mën naa am chance exprimer?
Aïda n'est pas chez elle, elle est chez sa mère. Mais day sëy, dafa war a dem fële kër jëkkëram.
Non,
Waa léegi
Waaw, dugal ma dégg ba pare. Su ma nee elle est chez elle, mooy mi ngi këram, kër yaayam wala kër frère am, peu importe, wala kër jëkkëram, mais mi ngi këram.
Waaw, léegi est-ce que mën naa exprimer?
No, let me finish, please.
But you're not letting me explain myself.
No, you said that I said the same thing, like the opposite. Du loolu nga wax dara, wax le contraire.
Léegi ambassadeur Ambassadeur, waa léegi woote wuy ma.
Loolu laa contraire que ni waxuma.
Léegi man su fekkee man maa ngi ci benn panel, ñu bind ci commentaire yi ne wóoluwuñu ma, léegi man laa fi defati au fait? Man loolu laa bëgg comprendre.
Non, mais loolu su bëggee, xam nga, man mën naa wax commentaire yi duñ ma ñu nekk sax di wax le contraire li may wax, mais sama yoon nekku ci. Man li may wax dama ko gëm te xam ne loolu mooy nekk dëgg ci man, donc sama yoon ci nekk ci commentaire.
Est-ce que Walter, est-ce que mën
May.
Exactement, you don't have to care about that.
Walter mito léegi bëgg yaayam, su fekkee léegi maa ngi fii, nga ni man wóoluwoo ma, wóolu ma ci naka?
Non, xaaral.
Je comprends pas.
Moom bu ko waxee kii
Ubbi sa micro.
Xaaral, dafa
xamulaa moom yàggu fii, jarul sax nga koy tàpp ndax
Man maa tëj man maa tëj seen micro yi, déglu leen ma tuuti.
Ami nga baal ma de nga baal ma nga baal Ma de, nga baal ma rek.
May leen ma tuuti. May leen ma Maa tëj seen micro yi.
Mais gis nga fii nii, boo gisee ñun ñu yéeg fii, ñun pour toj yax bi moo tax. Mais chaque fois damay gis ni saa bu ñu bëggee toj yax bi rek, ngay mel ni ku ragal pour limiter les gens.
Jaar.
Bàyyi nit ñi toj yax bi.
Bëgg
Ami, ngir Yàlla, dañ ko ñaan, boo ragalee nga wàcc ci suuf déglu nit ñi, mais bàyyi les gens yi nga xam ne am na lu ñu xam, ñu toj yax yi.
Allo.
Yaayam panel bi dafa am.
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti ngir Yàlla. Bëgg yaa, man maa tëj sa micro sànq. Xaw ma am nga loole bañ boole la ah. Sànq am nga loole def bañ boole. Déglu baax lu ma lay wax nii. Panel bi dafa am nu muy doxee. Ñun ñoo nekk ci kaw panel bi di xeex, xam nañ ñuy xeexee, xam nañ ñu yore suñu arme di ko dóor. Yaa ngi may dégg? Maanaam ñun doo ñu ñëw fekk bu fekkee yow mën nga taal sa panel, mën nga dem taal sa panel, am nga 1300 abonnés, mën nga dem taal sa panel wax fa ay bal. Fekk am nga loo xam, mën nga dem taal sa panel wax fa ay bal. Ñun dafa am nu ñuy xeexee, dafa am nu ñuy doxee. Fii ñëw ko fii sànq, am nga loolu def bañ boole kel la. Bàyyil ñu xam ñun ni ñuy xeexee, xam nañ bu baax ni xeex ba yegg fii, ba ñëw ba yegg fii, moo tax mu ñu ñëw ba yegg fii nii. Dama la ko ñaan ngir Yàlla, bu fekkee am nga yow loo wala am nga loo bëgg a wax, dama nga tal panel, nga wut kay ñu bindal tur yi, ngay wax ay bal. Dañ la ko ñaan, talu may détail. Loolu laa amoon la te pare tey commentaire xamal na commentaire bu la bloqué waat. Ok, ñu avancé, ñu dem. Maa la wàcce ah, ñu dem.
Waaw.
Ok, waaw.
Léegi waa team commentaire laay waxtaan. Dama la bëgg rek ngir Yàlla, dama bëgg.
Expliqué benn affaire.
Attends, Ami, may ma.
Am na yenn ah jur sax nga leen déglu.
Give me one minute, please.
Ñu dem.
Ok.
Waaw, léegi dama ni team commentaire laa bëgg a wax léegi balaa may àggale. Il faut ngeen démocrate tuuti. Ku nekk fii am nga sa xalaat. Ami bu amee xalaatam wax ko, mais am na droit bu juumee tamit, am na droit juum, mais loolu mooy xalaatam, daf ko war a wax. Su fekkee ni am na keneen ku am beneen xalaat, mu ñëw wax ko, mais mënul ko toog topp ko rek naan ko lii ak lii ak lii. Dafa niroog acharnement. Loolu ngeen war a bàyyi. Nit ki fii, ku fi nekk fii, am nga droit nga yéeg nga wax sa wax wala nga bind ko ci suuf, that's it. Mais toog nit di wax, nga toog di ko dénigrer ak yooyu, c'est pas bien. Nan bàyyi yooyu.
Mën naa wax, s'il vous plaît?
Dire qu'on est une famille ici, il faut que les gens se respectent en tant que membre de la famille. Jeex na. Man ñu contredire ma, ça ne me dérange pas, parce que loolu mooy tax sax yëf yi di avancer. Mën naa juum ci li may wax aussi, mais li ma gëm moom sañ naa ko wax. Mën naa juum parce que awma information bu doy, wala ni ma ko gisee xëy na nekkul lu efficient, lu am solo. Jeex na, loolu dama koy nangu mu jeex. Mais nit ki am na droit wax waxam, loolu na ngeen ko nangu te dimbali leen ngir Yàlla ñu avancer ci noonu. Mais
Parce que bu ñu ma jéem a tegaale, bu ñu ma tegaale.
Ambassadeur, mën naa wax, s'il vous plaît?
Waaw, xaaral wateer.
Bëgg yaayam.
Béti, xaaral wateer mi daaneel, après ñu kii quoi. Béti, xaaral wateer daaneel, xaaral wateer daaneel, après ñu kii, ñu avancé quoi. Ñëwal wateer.
Voilà, donc man maa doon wax. Ami dafa am fu mu waxee ni man dama wax le contraire. Non, dama ko doon bëgg woon que ni non, position wu Wally ak position wu Aïda bokkul. Aïda, elle fait partie de la famille, elle était confidente de Aziz.
Mais loolu moom seen diggante la. Mais Wally bi dëkk ak moom njort. Wally sax xëy na Aziz dina wax ak moom, mais nit ñi dañuy njort ni kii mu dëkkal te nekk partenaire am bu bees, mu koy wax ay affaire di ko boole ci ay kiibam ak yooyu, am na lu ñuy seq ci waxtaan loo xam ni xëy na ñoom bëgguñ ñu xam ko, bëgguñ maanaam muy génne ko, parce que bu ñu reyee Aziz bàyyi ko, loolu mën na am moom mu yeewu suba wax ko. Donc moi je suggère à Aïda ak képp koo xam ni Aziz danaa wax ak yow te nga nekk ci famille, bindal, bindal, bu dee livre la, bind ko, ngay expliquer date par date, jour par jour, lépp lu ngeen wax ak lu mu la wax ci diw ak diw. Xam nga soxla boo ñëw na fi wax dara, acca bisimilah, Aïda dafa war a waxtaan ak moom, xam ci lu bari, bind ko, wax ni diw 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 heure loolu xam nga lan la, paar bal la, paar bal la, daf koy jàppale nit ñi bu ñu jorte ne yaa xam dara. Lu tax Nabou Leye ñi ñëpp lépp mu génn? Parce que bëgguñ mu wax. Mais léegi qu'elle est sortie, c'est maintenant qu'elle est en danger. Maintenant man maa ko wax, nit ki dafa am loo xam ne boo ko xamee ba pare ñu génne ci mbedd, doo xam fu ñu la jëmee. On donne l'impression que duñ lay protéger, mais maintenant que tu n'es plus entre les mains de la justice, là tu es vulnérable. Loolu mooy dëgg. Léegi nag moom mu ngi ci yan loxo la nekk? Est-ce que ñooñu ay xaritam lañu? Est-ce que ñooñu duñu am ay njort naan kii est-ce que lii wala lii, est-ce que lii gënul leer rek, gënul noppale ñu lijjanti ko, comme ça ñun ñëpp ñun mën a nelaw. Du yéen génn ngeen fi sànq ngeen wax ni am na ñu doon jubilé parce que feex nañu léegi, feex nañu, jàpp nañ ni feex nañu, mais affaire bi jeexagul, affaire bi jeexagul de, parce que léegi kan mooy wóolu sa morom li nga xam ne daa ko téye? Wóoratul. Dañu jàppoon ne kenn rek moo nekk en danger pour wax loolu, ñoom fexe nañ ba kooku génn. Léegi nag léegi ñëpp a ngi ci biti. Léegi nag ak defante bi fii lay commencé. Ngeen dafa am loo xam ne ci psychologie nit lay dox. Du nekk dëgg rek ngay nekk di topp, da ngay topp perception nit ki, nit ki lan lay xalaat. Mën nga jàpp ni kii dafa may xoolee xool boo xam ne dafa ñaaw, lan la xalaat ci man, da ngay jëm def faagaagal ko, parce que juste yow loolu nga xalaat. Loolu moo fi xew nag ci seen biir, parce que kenn dootul wóolu kenn. Soo ko xam nga jël na loolu, kenn dootul wóolu kenn tant que am na kenn koo xam ne moo nekkoon ci benn danger boo xam ne ñu koy wax taal lépp, loolu dañ na. Ok, léegi nag ñëpp a ngi ci biti. Léegi nag acca kii nag, kii xamal na ma lii, xamal na ma lu doy waar, kii foog mu wut ma ko réglé. Noonu lay mujjee. Te moom il est en danger sax, moom il est en danger, voilà.
Ok Betty. Ok, Betty ñëwal Betty.
Ah, ambassadeur.
Ma après ma tegaale kii bi.
Ah, ok, mbit ma mbit.
Man Tonton Wota li mu wax, man d'accord naa si, parce que loolu sous forme de preuve la pour en cas bu dara amee, pour sauver seen vie. Donc li ma bëgg ami comprendre que mooy ñun ñii depuis Aziz que ne dañ ko lii boom, moom kii ko boom jàppaguñu ko. Tant que kooku neewuñu kii la ba tëj nañ ko, condamné, la vie de ñëpp mu ngi en danger. Loolu il faut mu leer. Il faut tant que kooku jàppaguñu ko, ñun ñëpp suñu vie mu ngi en danger, famille wam, képp ku mu bokkal, képp ku ko jege, parce que kooku jàppuñu ko, xamaguñu ko kenn. Donc loolu il faut ñu comprendre ko fii kii doon waxee sànq. Beneen bi mooy ambassadeur, bu dee daa am loo bëgg a teg, tegal, ñoo ngi déglu.
Moom laa bëgg a teg, ayca ñu dem.
Ambassadeur, allo.
Waaw.
Dooma may tuuti rek, après nga teg, ngir Yàlla. Waaw, tuuti rek ma am lu ma wax lu importance, ngir Yàlla. Waa panel bi tamit nan ma déglu ñoom ñëpp. Gis nga, damay wax benn message, ma bëgg nit ñi bàyyi ci xel bu baax, tout le monde nag. Gis nga, mbir mi leer na naññi ci kalamu nit ñi comme sunu rëddu baaraam yi. Benn bi mooy ay lobby la ñuy xeexal. Nañu wan Sénégal que ni ay lobby moomuñu Sénégal boobay benn, c'est très important. Gis ngeen mbir mi fi mu toll nii, man personnellement, man damaa jël suma ay décision. Sama décision lan la? Mooy que législative yi, je vote pas, du ma voté, te dinaa woo suma ay famille ak képp koo xamante ni dafa yaakaar ci man lëkk sama ginnaaw, dinaa la wax bul voté, parce que lii dafa yàgg am Sénégal muy jàll. Nit ñi gee bi buñ ko xeexul Sénégal, ñii lay continuer, ñii lay continuer di mel.
Donc doomu aadama yi, gis nga, képp koo xamante ni deewu Aziz bi dafa metti, jëlal say responsabilité, ngeen ñu xeex. Na askan wi génn xeex, na askan wi génn reyante, nan ñu renverser la tendance. Renverser la tendance mooy état bi dafa am instant bi importance pour nit ñi voter ko ci législatif yi. Donc ñun ñëpp ma ci ba ci panel yi na ko ñëpp wax ba état bi yëg ni Askan wi am na lu leen Ci deewu Aziz bi.
Xaaral. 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 Non, xaaral, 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 xaaral. Bara, bu ñu dugg ci cadre politique bi, nañ génn foofu noonu, nañ wax si kii bi, nañ génn ci cadre politique bi. Franchement, dama la ko ñaan quoi, ma tëjee sa micro, nañ génn ci côté boobu quoi. Franchement, pas de politique, jàpp si rek, jàpp si rek, dama la ko ñaan, jàpp si rek.
Billaay, xoolal, war na Yàlla. Donc dama lay wax benn affaire. Barke rasulillahi ak café gi.
Non.
Non, damay, non, xaaral rek, dama lay leeral benn affaire rek bu ndaw boo xamante
C'est que Big Mo dañuy éviter relier cas bi ak politique tout le temps ci panel bi.
Non, man mi di wax ay yow xaaral ma Bi ñooma.
Voilà.
Xoolal.
D'accord.
Man mi di wax yow, man ak béti mii nii, xoolal, ay kaggul lañ daan sol, kaggul rouge daan politique.
Kagul lañ daan kagulu di xeex politique ba Sonko falu.
Di xeex Ousmane Sonko. Di xeex ba Sonko falu.
C'est vrai.
Bu dugg ci côté boobu noonu.
Waaw, dëgg la. Mais Li comprendre naa li ngay wax.
Dama ko ñaan rek.
Non, dugguma xoolal.
Ok.
Xoolal, dugguma. Gis nga, loolu pression de xeex la quoi, pour xeex, pour vérité am, pour dëgg am. Lii ñu def nii dafa ñaaw. Li ñu def nii, mais maanaam fi mu toll, Aziz ak Wally dañu nar a perte, comme si ñu rey leen comme ay xaj ba pare mu nul. Non, man sama xol neexul, franchement sama xol neexul. Man xamatuma ci dara fi mu toll. Arme boobu nag laa dese man, sama arme boobu moom laa dese personnellement, dinaa ko def ngir Aziz, mooy ci sama xalaat man. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp nag, maa ngi ci suuf, maa ngi leen di déglu. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, merci beaucoup frère. Kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Les gars yi ñu déglu fii nii rek.
Ma ne Pikine, du ma ne Guédiawaye, waaye àddina jóg leen. Ñi war a jóg nañu jóg, ñi war a jóg nañu jóg, ñi war a wax nañu wax, parce que c'est trop, c'est trop. Fii benn tag dong nga am ci àddina, muy sunu borom Yàlla. Bu la tëyee ci dugale ci bàmmeel, dootu la ubbi. Bu ma kenn yëngal nag. Ñi war a jóg nañu jóg, ñi war a jóg nañu jóg, mooy dëgg. Ñi war a jóg nañu jóg. Ànduma kenn, Aziz Dabala laa àndal ak Yàlla ak Serigne Touba ak samay waajur. Ànduma kenn, Aziz Dabala laa àndal ak Yàlla, ndax Yàlla rek moo jar a àndal. Jooyuluma kenn, Aziz Dabala laay jooyal. Déggoo ma de, jooyuluma kenn, Aziz Dabala laay jooyal, Aziz Dabala laa àndal. Waaye lii pour lan la? Lii yomb na trop, waaye lii moo yomb nag. Laa ilaha illallah, nit ñi ñoo ñime, nit ñi ñoo ñime, nit ñi ñoo ñime, nit ñi ñoo ñime. Ay waay, nit ku ñuul a, nit ku ñuul a bon waay. Ay waay, bay bañ weex na, waaye deret rek moo ko lal. Man bañuma ku ma mere. Man ku ma mere, lan la may wàññi? Man nga mere ma pour mu wàññi ma lan? Nga commentaire ma lu rafet ak lu ñaaw pour nga wàññi ma lan? Man ku bëgg ak ku bëggul, lu ci sama ngañara, lu ci sama yoon? Ku bëgg ak ku bëggul, lu ci sama yoon laay laaj. Li jëntuwu man ku bëgg, li jëntuwu ma bu dee benn fan kii nekkoon na ko yow, faale wu ma loolu. Xam nga lan laa faale? Aziz Dabala. Yéen da ngeen a xamul, yéen fit bi ci man ak dëggu gi ci man ngeen xamul, dëggu gi nekk ci man ngeen xamul ba tey. Moo tax bañ naan kii dañ koo jënd, man ay reetaan ngeen ma def. Man kenn mënu maa jënd. Serigne Touba kenn amul njëgam, ndax li mu liggéeyee Yàlla ba egsi fi mu egsi, kenn mënu koo jënd. Te man alali borom Touba laa, alali xasaayit laa, doomu xasaayit laa. Sama baay sell lool, sama yaay jee sell lool, xam lu dul daw rek di daan doole. Ma nekk taawam, tuddew ñu ma premier njëkke, tuddew ñu ma deuxième njëkke.
Tuddeewu ñu ma sama maam bi jur sama baay, tuddeewu ñu ma sama maam bi jur sama yaay. Doomi sëñ Fallu moomu uuf tudde ma boppam. Lu ma waay wax ci lu ñaaw, dama ko jël def ko addiyee borom Touba, parce que les réseaux sociaux, boo ragalee rek doo fi nekk. Boo ragalee rek doo nekk fii. Soo ragalee commentaire bu ñaaw rek doo nekk ci média. Soo amee tey commentaire bu rafet, xamal ne 3 weer ci kanam wala 4 weer ci kanam, commentaire yu ñaaw rek ngay am. Boo ragalee rek doo ko fa xaar. Man gaynde laa, man gaynde laa. Barke Allah ji Fallu Mbakke, Sëriñ Fallu laa yaakaar, Sëriñ Touba rek laa yaakaar. Gawuma lenn lu dul Sëriñ Touba. Man boo ma jaayee ak taalibe, rey nga ma, waaye boo ma jaayee ak woyute, dama naan nañ ci def ba jeex, parce que lii nag affaire bandi dëgg laa ko teg. Lii affaire bandi dëgg mooy lii nag. Affaire bandi rek, der bu yàqu ba abadan daay man dappe, der bu yàqu ba abadan, amoo image bu rafet, amoo image bu baax, ku lay xool di la xoole lu ñaaw rek laa fi gis.
Feels like a dream, feels like magic. Now I believe I can have.
Waaw.
Rafet amoo.
Moom Ban plage lay live ba vague yi di ñëw noonu?
Ah.
Bruit boobu di ñëw rek saa yu waxee loolu, nu mu fa demee?
Beneen.
Ma ne ban plage lay live ba vague yi di ñëw noonu? Bruit bi saa yu waxee am na bruit bu fort buy ñëw.
Ah, bii ñëw foofu si yow. Xaara, xaara. Kon xaara.
Wala si man kese la? Ah, yéen déggoo leen saa yu waxee am bruit bu fort buy ñëw.
Ah, laajal gaay ba xam baax na. Mais laajal gaay ba xam baax na wala baaxul rek, bu fekkee si yow la rek kii.
Je crois que c'est ventilateur la, ventilateur wala waaw.
Am na yee, am na bruit bu fort buy ñëw saa yu waxee.
Ventilateur Non, ventilateur la, ventilateur la.
Baax na wala baaxul wala ci biti la wala.
Man damaa foog ne plage la nekkoon sax.
Non, baax na, mais elle a un ventilateur qui est fort, c'est pour ça, mais baax na, vas-y.
Waa baax na continuer.
Kan la?
Non, daa am leneen lu may dégg si background bi.
Man la wala?
Ma
Baga
Kon xaar leen, xaar leen kay, xaar leen ma leen beneen bi, xaar leen kay, xaar leen.
vague yi moom la si moom.
Ambassadeur waa jëlal Baluja first mu wax Baluja, Baluja.
Na ñëw, na ñëw.
Waa Baluja, Baluja. Betty kii mën na wax ne nga yégal ko, moo tax ma yégal ko, mais waxul de.
Ambassadeur mu yéegal ko pour yéen ñi naan Betty yéegal ma. Betty mënul yéegal, mënul wàcceel, dee leen wax ambassadeur jàpp leen si rek.
Non, man moom moo bëggoon yéeg, mais waxagul quoi, dama bëgg mu wax parce que moom moo bëggoon yéeg.
Voilà.
Allo.
Ami wàcceel ko bu waxul. Waaw, ñu ngi lay dégg.
Allo, yéen a may dégg? Allo.
Ça va, nu nga def? Vas-y, parlez.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Désolé, dama dégguloon li ngeen di wax. Maa ngi leen di ziar bu baax, di ziar waa panel bi yëpp, di mettitlu fan yii yëpp li ñuy dund, di leen wax ni yal nañu Yàlla musal ci ñàkk, ndax pour man lii yëpp ñàkk bokk na ci, parce que Sénégal boo amul doole dañ lay bundu xataal, dañ lay jaay doole, dañuy def sa kaw lu la neex, ñëpp a toog seetaan, ñi la war a défendre yëpp dañuy toog seetaan, xarit amatul, dara amatut, boo ku dee yaa perte. Léegi na man sama message bii nag dama ko bëgg a lancer Aïda, ndax yàgg naa ko lancer ci live bi. Mooy Aïda, na nga jël sa robe 2000 bii, nga takk sa ndigg ba mu dëgër, nga jaar yoonu Casamance bii, mbaa yoonu Guinée Bissau bii, mbaa yoonu Fatick bii, lii yo koy réglé. Nga dem képp ku laala ci sa deewu rak mag bii, moom it na ci topp, na bâche yi tegaloo. Lii rek mooy solution bi. Barki Seydina Muhammad, à part di gisuma solution, ndax lii may gis du mujj fenn, ndax ñi ne ci ginnaaw ay doomaraam lañ te dañoo am fu ñu appuyer. Nabou Leye moo gënoon a xam ne lii bu ko defee day génnaat mu froid ko, mais bu ko leeroon ne amuloon ku ko supporté ci ginnaaw, que lii bu ko defee ci kaso bi lay dee, billaahi lesi du ko def. Kon bi mu koy def xamoon na ni tôt ou tard day génn. Aïda, na nga takk sa ndigg bi, jël say dàll carax, nga dugg ci àll bi. Man de bu doon sama mag la, billaahi lesi laa ilaaha illaa xoo maa nga Fatick, bañu ma ci dara. Képp ku ci laale danga ci topp. Ma def li may def, jëlaat sama horaire, ñëw toog.
Boole ci di kolu di jaamu Yàlla. Ma toog di seetaan. Boobaa wax du am, ngaam du sonn. Képp ku ci laale, waxuma la sax nga fekkee dee bi de, waaye nga doon complice rek, maanaam nga yëg ni Aziz dañ ko naroon a rey te sauvé woo ko, billaahi lazi danga ci topp. Mais gars yi noonu la ñuy def. Lii bu doon Colombie wala Mexique, fekk nañu dob lay ci kaso bi, kono du génn, dañ foofu lañ koy liquider. Mais Sénégal dañu nekk ci sentiment yi. Boo waxee ñu ne la waaw, maslaa lii laa lii laa. Am na loo xam ne kenn du ko maslaa. Ñaari bakkan ñoo wat, ñaari bakkan ñoo rot. Am na loo xam ne fu ñu fa tolloo dañuy gat sa gat sax. Islam sax am na foo xam ne ba fa tolloo dañ naan la sax baax bu ëpp wala maslaa bu ëpp ñàkk fayda la. Affaire yi am na fu muy toll, gat sa gat sa la. On est dans la jungle, nekkuñu ci benn bisounours. Fii àddina jungle la, ku ne day xeex. Bu man boo ma naree rey, balaa nga ma rey ma rey la. Rey nañu sama mag, bu soobee Yàlla sama robe laay jël ak sama jaraxo 2000 bi, horaire Fatick bi suba si du ma fa bàyyi. Damay dem te kenn du ma yëg. Ma dem def li may def ba pare ñëw toog jàpp sama ñaambur. Billaahi lisi képp ku ci laale baas yi nii lay tegaloo, te bu boobaa baas yi seen koñ lay ëppee, ndax ñi la jege rek ñoo lay def lu bon. Kenn du la def lu kenn du la sori di la def lu bon. Ñi la jege ñoo lay comploter def la li lay def. Waaye bu soobee Yàlla damay def ni may def, ma ñëw toog. Man de lii laa gis solution bi. Aïda, bu dee yaa ngi may dégg nga xalaat ci. À part loolu man gisuma fi leneen lu fi nekk solution bi, parce que bii benn solution moo fi mënoon am, mooy lan? Benn avocat boo xam ne ni am na doole ba pare am na influence.
Dëgg la.
Avocat boo xam ne dañ koy fay mu ñëw teg leen pression, ñëw lépp lu ñu laloon mu effacé ko, teg ay idéem, ñun ñu def justice. Avocat bu dëgër amu fi. Nañ passé à l'étape supérieure, jeex na. Aïda nag laay waxal, parce que yow li ngay dund kenn dund ko. Sa mag la ñu rey, xamoon nga li nga bokk ak moom, métit bi ngay dund kenn du ko dund. Ñun ñëpp dañuy wax nii rek, mais après bu ñu coupé daanaka dañuy nekk suñu yeneen occupation. Mooy loolu, qu'on se dise la vérité.
Dëgg la.
Mais yow yaa xam li ngay dund, sa yaay moo xam li mu ñàkk, yow yaa xam li nga ñàkk. Courte que sa paye par courte que xaw ma nuñ koy waxee noonu. Defal li nga war a def mu jeex, affaire bi fin. Ay dëmm boo nekkee ak ñoom da ngay lekkante ak ñoom comme ni ñuy defante ak yow. Man bu ma leeree ni kii dëmm la, balaa maa lekk ma lekk ko. Loolu lii mooy wax ji. Wax ji buñ ko raay raayal na dem à l'étape supérieure. Képp ku ci laale na ci topp. Nañu dee comme nañu reyee Aziz, nañu dee ko ay mbaam, parce que nii duñu ay nit. Ñii seen yaay ak seen papa dañ leen a jur pour ñu ñëw toroxal leen. Sa yaay jur la, sa papa jur la, yóbbu la jardin, toppatoo la, korite ñëw, tabaski musulaa seetaan, toppatoo la ba màgg, amoo dara loo koy fay lu du rey doomu jàmbur. Yow yaay mbaam, yaay mbaam. Yow yaay mbaamu àll.
Balouja, na ngay def?
Waaw.
Maa ngi lay ziar, na ngay def?
Delloo ziar.
Bye, j'espère que tu vas très bien. Belouja, li nga wax yëpp dégg naa ko. Il y a une chose que mun naa bëggoon nañu discuter ci tuuti rek, as toog rek. Tu as parlé de gatsa gatsa. Donc man je me dis que si tout le pays faisait du gatsa gatsa du baax, parce qu'on vit dans une république.
D'accord. Ami Ami wuy ma wuy ma
Léegi man li may xalaat mooy li may
Ami mi duñ ko wax dara tamit. Ami, why you so paranoid?
Mais
She's right.
Non, Betty, Betty, may ma Betty.
Xeex bee tollu foofu, Ami.
Waaw, may
Betty, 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 please, maa la ko ñaan.
Waa léegi xaaral, may may ma.
Ami Ami, ma chérie d'amour, ma chérie d'amour, yow sa voix bi sax dafa neex. Wuy ma, yow américaine nga.
You gotta stop being paranoid, please.
Non, Betty, Please, Betty, may ma, please, maa la ko ñaan. Ami, you are American girl. Ok, yow Amérique nga nekk, maanaam yow ku la dégg sax xam ne tubaab la. Bàyyi ñu ñun ñi olof njaay yi ñu defante, may ñu rek, maa ñu ko ñaan, may ñu loolu. Yow fi mu toll nii bu la kenn naroon a laal sax, yow Donald Trump danaa la sécuriser leen. Ami, bu ko kenn laal, nga daal di toog lekk di say tànk di dox le jus de fruit, nga naan yaa you understand. May ñu loolu, ñun fii lañ nekk. Xolal Galsen fii jungle la.
Dama la ko ñaan, mun nga ma may ma expliquer.
Ami, xolal, mënoo comprendre.
Mun nga ma wax, mun nga ma may Mun nga ma may, mun nga ma may May ma chance ma expliquer la.
Yow da nga yàgg Amérique. Barki Yàlla da nga yàgg Amérique. Xoolal xoolal yow yow gis nga yow Ami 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 Ami, may ma tuuti.
May ma chance Belouja, may ma chance, may ma chance ma wax lu tax ma wax loolu.
Ami Ami Waaw, may ma ma ñëw.
Waaw, may ma, may ma rek.
Ami, mënoo boole pauvreté ba pare ñu rey say mag wala say famille. Pauvreté mënta ànd ak ñaar. Souvent da ngay am pauvreté am jàmm, mais mënoo pauvre ba pare am naqar, c'est pas possible. Man billaahi lazi aw ma doole de, waaye dinaa def li may li nga xam ne moom laa gën a am accès, muy gatsa gatsa bi. Sëriñ Babacar Sy Malick rabbi Allahu taala ànd ko, nga xam ne waliwu Yàlla la, kenn werantew ko, moo ne woon sax maslaa bu ëpp day jur ñàkk fayda. Gis nga lii amoon na sax ci diine, dañ daan xeex xare Badar, lépp lañ fi daan def.
Balouja, Balouja, dëgg la, dëgg la.
Eh yow Gentillesse bu ëpp baaxu.
Balouja, may ma, Balouja, may ma expliquer.
Quand t'es trop bon, on te mange. Man maa ko wax. Aïda na jël robam dugg Fatick bii def li mu war a def. Képp ku ci laa na dee.
Yow déggoo Maman Soko nee na ñii dañoo mystique, mais wax na dëgg, Aïda dafa war a protéger boppam.
Mais dañoo mystique.
Foofu la ñuy waxee. Loolu mooy réalité yenn Sénégalais yi.
C'est bon ah, ayca ñu ayca gars yi ayca ayca ayca.
Parce que yow dem ngeen ba si panel bi sax ñun dañoo jàpp si mystique.
Waaw.
Betty, may ma, Betty, may ma, dama la ko ñaan, ambassadeur, may ma, just may ma 2 minutes, 2 secondes ak Beluja. Xam nga man lan laay gën a bañ mooy maanaam man damay wax ci côté justice ak ci côté loi. Li nga wax léegi dafa xaw a parce que da nga ne ñu gatsa gatsa fii, gatsa gatsa ba mu tegee amagum. On vit dans une république, on a un pays, bordel, on peut pas faire de gatsa gatsa avec tout le monde. Il faut qu'il arrête. Léegi attends, attends, dama expliqué la.
Léegi Ami bu ne gatsa gatsa, waxul gatsa gatsa physique.
May leen ma, may leen ma.
Wuy ma,
Gatsa gatsa Maru bu la wax ba gatsa gatsa physique yi.
Di ngeen ma dinaa wax de.
May ma Betty, may ma tuuti ma daaneel s'il te plaît, parce que Ami yaa ay comprendre. Maanaam su ma nee gatsa gatsa, c'est pas que Aïda dafa war a génn songu ñi naan dañ cee bokk war a dara.
Voilà, du xeex.
Pas foofu, du xeex de. Affaire bi c'est plus profond que li may wax. Mooy
May leen ma wax pour ngeen comprendre, may leen sax ma wax pour ngeen comprendre fu ma doon dem. Damay leen may ma daaneel li ngeen comprendre yéen tamit, please.
Non, yow yaa comprendre. Man côté baatin bi laay waxee.
Non, mais yow yaa Déglu ma.
Foofu mooy gatsa gatsa bi.
Waa déglu ma.
C'est pas, xam nga lu tax su ko defut day tase ñi ko def ba pare ci mbedd bi ñu koy ñaawal. Day ñëw tase Nabou Leye mbaa benn xale bu góor bi bokk ci rey bi mu taseeg Aïda naan ko waaw.
Est-ce que mën nga ma déglu?
Léegi bu la
Waa léegi est-ce que mën ngeen ma déglu ma?
Di ko ñaawal, di ko def yoo xam ne di ko génne ay làmmañ.
déglu ko ñu xool fan la bëgg a waxee.
Man nag balaa nga maa génne làmmañ di ma ñaawal, ma gor sa bopp bi. Baatin laay waxee. Na dem Fatick.
Beluja xola Beluja Beluja soo ma mayul dama mën comprendre Xam nga
Ñi nekk Sénégal, xam nga yow lii laay wax, yow ami dëkkoo Sénégal, yow fi mu toll nii américaine nga, xamoo li may wax. Gatsa gatsa bi ñi may dégg xam nañ ko. Na jël horaire bi dugg Fatick mbaa Guinée Bissau.
c'est terrible, c'est terrible parce que elle va pas te parler.
Man bu bëggee sax mën naa ko jox ay coordonnées. Barki Serigne Touba Mbacke, képp ku ci
Jàpp leen si.
Mais mën nga ma mais est-ce que mën nga may ma daaneel s'il te plaît?
bokk da ciy toog.
Mën naa daaneel.
Mais loolu moom du ko fi njëkkee, ñu bëri ñu ngi koy def parce que justice boobu moo gën a gaaw.
Mën naa daaneel.
Waa Bulga
Est-ce que mën naa daaneel?
Boo xam ne yaa ngi ko yaakaar tey jii ñu libéré la
Bulga may ko mu daaneel s'il vous plaît, mayal Ami mu àggali s'il vous plaît. Ami, vas-y.
Mais foofu laay waxee.
Vas-y, ñu ngi lay déglu.
Wala baax na.
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Vas-y, ñu ngi lay déglu.
Non, ambassadeur, ma li may wax c'est très simple. Elle a parlé du gatsa gatsa, elle a parlé de ñu takku, ñu lii, ñu laa wax ay lii, wax ay laa. Ok, yéen nga waxi marabout, that's fine. Yéen si loolu da ngeen loo ngeen mën def leen ko, c'est bon. Mais man dama ne on est dans un panel. Ki ko yoree ama mu ngi fii nii, mën nañ ko fi indi ay problème. Man loolu laay bañ. Et yéen de, je crois que yéen instant yi da ngeen dem ci émotion ba tellement ba xool leen sax ni ngeen di wax. Xool leen ni ngeen di wax de, te c'est très dangereux ni ngeen di def ak li ngeen di wax. Maytu leen parce que yéen a ngi dugal ambassadeur ci pax aussi. Man foofu laay waxee.
Léegi Ami pare nga, Ami pare nga.
Yow yaay demee émotion pourtant.
Balt Bulgata, may ma s'il vous plaît. Ami pare nga. Léegi Ami, kii fi muy waxee mooy fàttaliku nga boobu Azula boo mu ne moom dugg na si àll bi 6 mois pour kooku noonu. Fàttaliku nga lan moo ko yóbbu woon si àll bi. Kii nii foofu lay waxee. Te loolu dugalul ambassadeur, dugalul kenn. Aïda si boppam lay wax, famille bi ñu jóg si seen bopp. Te loolu du dara loo xam ne dëggal nañu ambassadeur. Ami, dalalal sa xel. Ambassadeur, ñun duñu bàyyi dara lu koy dal si panel bi. Duñu ambassadeur si boppam bu amee loo xam ne xam na ne lii da koy dugal nit ki si boppam da koy wàcceel. Man dama bëgg nga relax si panel bi ngir Yàlla yonenta bi, just relax.
Ayca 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 ayca.
Gis nga nit buy wax, Ami, da nga koy déglu nga comprendre fi muy waxee, s'il vous
Gars yi
Ambassadeur, damay daaneel waa ci
plaît.
Merci, ok, léegi ok, ñu avance ah, ok.
Une minute rek damay daaneel.
Non, yow yow
Voilà. Loolu laa bëggoon a wax yow.
Ok, merci.
Tout à fait compris. Ah, Ami nag ndeysaan, she's so sweet, like moom américain la, moom mënul xam li muy wax.
She's overprotective, loolu mooy problème bi. Foog ngeen comprendre que moom dafay overprotect, dafay protéger ambassadeur de trop ba bëggul dara lu ko lii.
Ayca.
Mais ambassadeur si boppam xam na lu koy dugalaa lu ko dul dugal.
Ayca gars yi, ayca ma teg audio bi ñu continuer ñu continuer ah, ñu jàpp
Man mii duma ko seetaan.
Ambassadeur, balaa ngaa teg audio bi, may ma ma daaneel
Ami.
Ok ah, c'est bon ah, ñu continuer ah.
s'il te plaît. Non, dimbali ma rek ma daaneel après audio bi.
Mais jàpp si nag, jàpp si ñu avancé.
Dama war a liggéey nii, dimbali ma ma wàccee une minute damay daaneel après mu jeex.
Waaw mais ayca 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 2 minutes rek.
Ah ah Bul tàggaa s'il vous plaît, parce que après boo waxee Ami day bëgg waa yow comprendre ambassadeur
Jàpp si rek. Waaw.
Non, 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 man
Jàpp leen si rek
rek nga bàyyi mu jeex.
laalaatuma sax ci Ami. Non, damay daaneel li ma doon wax rek, laalaatuma sax ci Ami.
ñu àggale ah. Ok, daaneel 2 minutes rek ñu dem.
Dama doon daaneel rek.
Ayca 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 ayca.
Ami comprendre naa ko, moom xam na fi may waxee. Yow Betty, tu as compris. Donc loolu laa bëgg lancer Aïda, bu fekkee mu may dégg na dem ci côté boobu, parce que man seule solution loolu laa fi gis. Man xam naa li may wax, ma grand-mère elle est Joola. Ñu xam nañu bu baax li may wax, ñu am dégg-dégg nekk ci live bi xam nañ li may wax. Donc Aïda, bu dee yaa ngi may dégg, boo tëddee guddi na nga ci xalaat xalaatar, parce que am na yoo xam ne nii tant que vengé woo ko doo am conscience tranquille, sa xol du féex. Voilà, gatsa gatsa lañ nekk nag, naa ko waxaat ba bu yow li ngay dund yow yaa ko xam. Demal fi nga war a dem, def li nga war a def, nga ñëw toog jàpp sa ñàmbur, tu verras de tes propres yeux. Yàlla lépp lañ fi wàcceel. Voilà, parce que ñii ay kuti mbaam lañu. Voilà, su ma rusuloon waa panel bi ma xorom xoromaat.
Ok Non, jërëjëf.
duñu ay nitu dara mbaamu xaraam.
Ok Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ayca gars yi.
Affaire bandi rek, der bu yàqu ba.
image bu rafet, amoo image bu baax. Ku lay xool di la xoolee lu ñaaw rek laa fi gis. Déggoo ma de, loolu dong laa fi gis. Su ma doon daw du ma laay fee fii sama kër, wala may nëbb li ma wax, du ma laay fee fii sama kër. Bu ma kenn yëngal nag. Li rey Aziz Dabala, jaam Yàlla yi bëgg nañ koo xam. Pexe miñ doon def ba rey ko ak lu mu leen yàqal, jaam Yàlla yi bëgg nañ koo xam. Man dem maam wàlla, man bëgg naa koo xam. Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke, bëgg naa koo xam. Billahi wallahi tallaahi, moo tax ma sol sama lu xonq lii tey, bëgg naa koo xam.
Maman Soko nee na mu ngi wax.
Bëgg naa koo xam man.
Ambassadeur, Maman Soko nee na elle parle. Xaw ma ndax dane Maam Waalo mu ngi wax moment bii wala lan, mais yégalal Maman Soko mu leeral li muy wax. Bu dee mu ngi ko commencé waat di wax tam, nga xoolal ñu live boobu. Xaw ma nag li mu wax.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, ndax damaa gis lu ma sut lool nag, ma ne njool maa ngi. Damaa gis lu ma sut, ma ne njool maa ngi. Ku ragal du ko wax, ku tàppet du ko wax. Tàppetuma guddi, tàppetuma bëccëg. Lan mooy lii? Lan mooy lii? Lii yomb na lool. Lan mooy lii? Jël doomi jàmbur ji rek ray ko nii, mu bëgg a neexee saay nii. Ah, lii nag wax dëgg Yàlla nag ëpp na nag. Lii ëpp na. Waa Pikine génn leen. Waa Pikine walloo génn leen. Waa ginnaaw raay génn leen. Xale yi ndaw yi génn leen, mag ñi génn leen, sol lu xonq. Dem ca pale ba. Dem ca pale ba taxaw ak suñu président. Lii ku jurul doom rek metti metti wu ci yow. Ku jur doom war ngaa xamal ne lii daa metti. Te yaayam ji tolloo tu fu muy amee doom. Yaayam ji sijaadeem ji la tal ak kurusam. Sijaadeem la tal ak kurusam ak ñaanal boppam ak doomam. Ngeen yóbbu doomam ji nii. Yéen a bon. Ngeen tëj gémmuñu nit ñi nii. Na ko wax dee. Yéen a bon. Ngeen tëj gémmuñu nit ñi nii. Kenn ñi maw ta wax. Nit ñi foo nañu. Nit ñi dañuy wax lii tey, wax lee bu subaa. Man namuma kenn, xalaaturuma kenn. Aziz Dabala laa xalaatal. Lan lañ ko rayee ak lu mu def ak lu mu leen yàqal ba tax ngeen rey ko. Ngeen yóbbu waale mi nga xamante ne nii ba yaayam gaañu, bàyyam gaañu, mu bàyyi ko ay rakk yu ndaw nga xamante ne nii waale daa waroon a toog uuf ay rakkam. Lu mu liggéey Dakar yónnee leen. Ngeen boole ci doomi jàmbur rey ñaari bakkan. Ñaari bakkan la ñu yóbbu, ñaar. Ñaari bakkan lu waaye di sibile te ñëwal sibile taxaw wax sol lu xonq jàkkaarloog àddina ñu leeral ñu la Aziz Dabala ak Waly lan leen yàqal réew mi. Lu waaye wax te defoo lool, defoo dara.
Há um Glovo para tudo o que quiseres. Só tens de pedir. Glovo, o que pedires em minutos.
Waly danga koy xool xam ne jàmbur Yàlla la. Musuma koo teg bët moom Waly, mais dangay xool image photo ak vidéo bi rek xam ne jàmbur Yàlla la. Dangay xool Waly xam ne Waly du sigi xool nit. Ngeen da doomu jàmbur yi rey leen nii. Lii yomb na, metti na. Ngeen jël Waly ak Aziz Dabala rey leen. Waaye lii lan la waay?
Seydina Muhammad, willaahi, ku xamal loo doon fekki, ku xam looy fekki, nga ne Yàlla suñu borom mu def li gën sax moo ko gën. Parce que Sénégal fii nekk fi war a tut, ray yi day gën a bari, ray day gën a bari, parce que lii rek mooy wane ne ray yi moom fii ku nekk na nga aar sa bopp. Ray yi day gën a facile, ray yi day gën a bari. App noppi ci noppiwuma dara, ray yi day gën a bari. Barke Allah ji Fallu Mbakke, ray yi day gën a bari, ndax loxo bu gàtt laa am. Moo tax sama doom ji def 8 atu Yàlla ak 5 weer ci kaso bi, 3 atu Yàlla ak 5 weer ci kaso bi. Ñàkk loxo bu gudd moo waral lii tey. Lu weesu àndaw njaay mi ma doon toppatoo sama mag ak Waly Seck mi ma jox xaalis, ma dugg fu ne, waaye nag lijjanti bu doy sëkk la amut ak loxo bu gudd bu def nii. Loxo bu gudd la amut. Su ma amoon loxo bu gudd, sama doom tey jii maa ngi moom a bokk añ. Rayu nit nekkul loo xamante ne gisuma kenn ku ne ma sa doom moo ma defal lii wala moo ma jëlal lii fay ma ko. Soo ma ko fayee ma dem wax siis ba mu bàyyi ko. Su ma ko gisoon sax mu neex, man gisuma dara, man gisuma ci dara. Ku amul loxo bu gudd bu yeboo nga dem fawi. Ku amul loxo bu gudd bu yeboo nga dem tëri, ndax réew mii loxo bu gudd fii moom mooy lijjanti mbir mi. Lii metti na waay, jël ñaari bakkan rey ko sans gêne, sans dérangement, sans déranger, déranger wu la meetar mu ànd ak zibile encore. Ah, lii pour lan la? Waa dëkk jënd leen, waa ginnaaw raay jënd leen, waa Sénégal ku ci gox bu nekk bu dee ñaari nit sax am nañ sax Aziz Dabala, jënd leen ngeen ànd wax Aziz Dabala, ngeen taxaw ñaan si su Sénégal, ndax ñoom nga xamante ne lu rafet la ñuy liggéey, lépp lu ñuy def am na fu ko teg. Nit ñi xam lan la xale yi, lan la Aziz Dabala def ba tax ñu téye rey ko moog Waly. Lan leen yàqal ba tax ñu rey leen ñoom ñaar? Man loolu laa xamut, loolu lañ bëgg mu leer. Bu dee gox bu nekk benn nit. Benn nit sax.
Xanaa kii moom autoroute la dëkk.
Non, ventilateur bi la.
Li di romb moom ay oto la, loolu mënul nekk.
Ventilateur.
Ventilateur. Ambassadeur, kii autoroute la dëkk. Ay camion ngi romb, ay
Ambassadeur.
Waaw.
oto di romb.
Waaw.
Delluwaatal ci audio bi tuuti rek ngeen diglu foofu ak li ma leen waxoon. Nekk leen ci jàmm, man dama xaw a gummentu tuuti.
Audio bi ah. Audio bi ah.
Waa, delluwaatal tuuti rek.
Xamante ne lu rafet la ñuy liggéey, lépp lu ñuy def am na fu ko teg. Nit ñi xam lan la xale yi, lan la Aziz Dabala def ba tax ñu téye rey ko moog Waly. Lan leen yàqal ba tax ñu rey leen ñoom ñaar? Man loolu laa xamut, loolu lañ bëgg mu leer. Bu dee gox bu nekk benn nit.
Xaaral, fii la.
Rayul nit, nekkul loo xamante ne gisuma kenn ku ne ma sa doom moo ma defal lii wala moo ma jëlal lii fay ma ko. Soo ma ko fayee ma dem wax siis ba mu bàyyi ko. Su ma ko gisoon sax mu neex, man gisuma dara, man gisuma ci dara. Ku amul loxo bu gudd bu yeboo nga dem fawi.
Ambassadeur, lii moo tax mu wax.
Dégg nga foofu?
Waaw, ku amul loxo bu gudd.
Non, avant loolu li mu wax, xam nga sama doom ne ma juge bi mu génneel ma ko, gisuma dara. Gisu déggoo foofu?
Liñ ko waxoon dara dañ cee deful dara.
Del Voilà, ambassadeur, yéen da ngeen dul déglu xanaa Telluwaat.
Xaaral. Xaaral.
Jëlal lii fay ma ko. Soo ma ko fayee ma dem wax siis ba mu bàyyi ko. Su ma ko gisoon nekkul loo xamante ne gisuma kenn ku ne ma sa doom moo ma defal lii wala moo ma jëlal lii fay ma ko. Soo ma ko fayee ma dem wax siis ba mu bàyyi ko. Su ma ko gisoon sax mu neex, man gisuma dara.
Ci Yàlla ah.
Dégluwaatal foofu, ambassadeur, dama amoon appel. Yéen da ngeen raté loolu si biir tool yi.
Gudd sama doom tey jii Maa ngi moom a bokk añ. Loxo bu gudd laa amoon. Su ma amoon loxo bu gudd, sama doom tey jii maa ngi moom a bokk añ. Rayul nit, nekkul loo xamante ne gisuma kenn ku ñëw ne ma sa doom moo ma defal lii wala moo ma jëlal lii, fay ma ko. Soo ma ko fayee, ma dem wax siis ba mu bàyyi ko. Su ma ko gisoon sax mu neex man, gisuma dara. Man gisuma ci dara.
Donc yow moom mu ngi xaar ku ñëw ne ka ku ko fay pour mu wax. Moom loolu lay xaar, ku ne ko sa doom boo bëggee defal ma lii ma jox la pour sa doom set.
Loolu la xam, loolu la gis. Loolu la gis. Loolu la gis.
Loolu lay xaar. Nee na gisul sax ku ko wax loolu. Donc bu ko gisoon sax mu am lu ko neex, mais gisuma dara.
Xam nga loolu la lan lay miin.
Su ma amoon sax ku ne ma jox ma lii, moom day xaar ku ko ñëw ne ko jox wax ma ma génneel la sa doom wala dara, mais nee na gisul dara.
Betty, xam nga Betty Aha, parce que moom dafa gis loolu Dafa gis lu mel noonu, moo tax mu jëfru ni instant bi nii.
Daa mel ni dañ ko koo diggoon de. Asalaamaaleykum. Mina Non, kii lim wax nii dañ ko koo diggoon, gisul dara.
Aha, merci.
Soko da doon dañ ko koo dig.
Loolu la doon xaar moom tamit.
Moo tax mu changé version.
Merci.
Léegi liñ ko digoon, bi ñu demee ba ci biir, liñ ko waxoon passé ñëwuñu, moo tax mu génn amaale occasion nag teg di déggoo mu ne comme su ma waxee nee nañ dañu ku wax ñu rey la, nañ ma fekk fii rey ma, daw ma daayu ma, sama kër laa toog. Comprendre noo wax bi de, donc nag.
Ambassadeur, da ngay delluwaat ñu dégluwaat attentivement.
Ak jubilation bi Ak jubilation bi big naqari na ko lool.
Delluwaatal tuuti ñu dégluwaat attentivement.
Waaw, li nit ñi jubilé te moom gisul dara moo ko metti.
Jubilation bi merci beaucoup. Déglul bu baax.
Xam ne war naa mën a jubilé moom tamit.
Mu génn wax.
Merci beaucoup.
Voilà.
Xam naa da doon xaar loolu.
Li ko gën a metti mooy Waaw, li ko gën a metti mooy ñi ko digoon démb bokk nañ ci ñi doon bumbaay démb, donc looloo ko gën a waxloo. En tout cas dëgg mooy njëkk mooy mujj daal.
Delluwaatal tuuti ñu xool ñu déglu, affaire yaa ngi leer de.
Affaire yi leer na nañ. Kii li ko naqari démb, li ko naqari yëpp wax na ko, li ko naqari lépp wax na ko. Dig bañ ko dig ne ko jox ko xaalis, ne ko sa doom ni nangam sàngam dina génn, mu toog doom ji génnul, toog leen gis leen ñuy jubilé, te moom si ñuy jubilé la waroon bokk. Xam naa moom liñ ko diggoon mooy ne ndaw si buy génn sa doom ji génnaale, mu toog gisul doom ji génn. Wax na fi ay bal.
Que tamit duñ xool ambassadeur ndax mu ngi fee.
Waaw. Betty, Betty.
Waaw Mina.
Te nuy naa la. Est-ce que xam nga Xam nga ni juge bi jox liberté provisoire Nabou Leye since Friday night kenn mënu ko jot.
Nuyu naa la. Oh yeah.
Man dem naa ba ñu wax ma tur bi.
Ban jour la joxe liberté provisoire bi?
Bi mu ko joxee ba tey kenn mënutu ko jot.
Kan moo ko jot ba ne joxe na ko? Jéem leen a jot kooku.
Waaw, loolu laa lay wax, juge bi boppam kenn mënu ko jot. Tur juge bi sax man wax nañ ma turam, yor naa turam nii.
Léegi yéen léegi yéen kii na leen juge bi, kii na leen juge bi wax na nee na nañ libéré Nabou Leye, jéem leen a jot kooku ngeen xool moom nan la def ba jot juge bi.
Loolu nag moo jara lijjanti, moo tax ñu ni yëf yi dafa am leneen lu ci laxasu.
Nii si laxasoo gi noonu de, juge bi moom am na ku ko jot, ndax ka ka jot moo tax Nabou Leye ñu release ko. Léegi yéen comme mënoo leen jot juge bi, jéem leen a jot ka leen wax ne Nabou Leye génn na, moom mu wax leen nan la jotee juge bi, ngeen jéem a jot juge bi. Loolu c'est simple. Man su ma mënul jot ambassadeur te Mina ne ma jot na ambassadeur, damay oo Mina mu wax ma nan la jotee ambassadeur.
Kooku nag moo mënul jot juge bi. Li nga wax comprendre naa ko De.
Ak kooku moom mënul jot juge bi.
Li nga wax nii comprendre naa ko bu baax a baax.
Léegi kooku lan moo tax yéen bi ngeen soxlaawee juge bi mënu koo jot, mais bi bu mu bëggee Nabou Leye génn mun naa jot juge bi?
Xaaral ma tegal la.
Est-ce que loolu make na sense?
Xam nga nit ñi lan lañu waroon wax, xam nga lan mooy wax ji, kan moo leen wax ni Nabou Leye génn na? Wax jooju fan la jógee ak kan moo teg Nabou Leye bët ba tey?
Nga man voilà looloo tax ma wax lii. Loolu démb ba tey maa ngi koy laaj naa ko ambassadeur mii, duma bàyyi ma fen. Man laaj naa ko, nee naa ko ambassadeur, wax bi yëpp lu muy lii, kan moo teg bët Nabou Leye, kan moo nangamax Nabou Leye?
Mais li may wax mooy ku mënul jot lii bi rek nañu jot juge bi. Te maa ngi insister sànq si Aïda tamit, famille bi, man laaj naa ko affaire avocat bi. Donc ku nekk ni ngay xalaatee rek.
Avocat avocat Nabou Leye.
Man moom nekkuma fi pour imposer kenn lu muy xalaat, mais xam nga yow dangaa toog nga xalaatal sa bopp, keneen mu ngi si suuf di xalaat loolu.
Avocat Nabou Leye. Betty Betty, avocat Nabou Leye moo wax loolu, moo génnee information bi ni Nabou Leye bàyyi nañ ko.
Ah waaw.
Moom kan moo ko wax loolu? Fan la jëlee loolu?
Xam nga loolu lijjanti woo leen ko, yéen a ngi gëm rek. Benn da ngeen waroon lijjanti Nabou Leye bàyyi nañ ko.
Man gëw ma de Moo tax ma yéeg.
Non, man waa peut-être yow gëmoo, man ak yow ñoo yem, parce que peut-être yaa ngi xalaatee feneen. Mais boo déggee ñu ne Nabou Leye bàyyi nañ ko, yéen da ngeen waroon lijjanti moom fan la jëlee ndax Nabou Leye bàyyi nañ ko, ana Nabou Leye, kan moo génnee Nabou Leye, ah nan la Nabou Leye defee ba génne, ndax information boobu c'est réel.
Voilà. Man loolu la ma def kaa nii instant bi nii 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 nii, loolu moo ma def kaa. Li ma def kaa mooy kan moo teg bët Nabou Leye, ndax juge maa ngi wax kii avocat bi fan la jëlee loolu? Man loolu man ba léegi yëf yi nii la ma def man ba léegi sama bopp bi.
Ambassadeur démb moom mii duma bàyyi ma fen. Démb woo naa ko Laaj ko ko moo tax sànq ma ne ndax poste boobu avocat bi def ndax vrai poste la, parce que mën naa nekk avocat boo xam ne lu ko intéressé dafa nii rek mu ñëw bind si moom, mën naa nekk nit koo xam ne dafa dégg page bi
Paa bi nee na
Mais
nit mu
doomu Nabou Leye bi def na statut ak remercier Def statut, def statut moom ak doom ji ñoo def statut wala mu statut doom ji moo bind.
doom ji génn na waaw di gërëmaate. Waaw.
Man yemuma foofu man ay bind ak ay merci, non non non, man Nabou Leye image laay xaar.
Image de avant ñuy génn dina fekk na bu lay génn dikk ba toog Europe fa la image di génn.
Béti yëfi louche na de, bu yebo daal ngeen xam ko.
Ah, louche na léegi, yéen a ngi koy soog a xam.
Louche na torop Lu affaire bi louche na torop.
Voilà léegi toog leen li leen réer dina ñëw yéen ñëpp leer si seen kaw.
Affaire bi leerul de dafa am fu leerul Ci point boobu noonu, tant que point boobu leerul, yëf yi man du leer ci samay man ci sa ah ku nekk ay gëm-gëm. Man pour ma gëm dara yombul man daal.
Kii Mina.
Yes, honey.
Lan nga gëmul fu mu nekk? Je comprends plus rien. Lan nga gëmul fu mu nekk nii?
Fu mu toll nii ñaari affaire moo ma jaxase, Amy.
Mooy lan?
First thing mooy li ma li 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 liñ ma wax juge bi kenn mënatul jot juge bi ba ñu waxuma tur juge bi, comprendre? Second thing, li ma gëmul ba tey 100% gëwuma ko, I mean pas 100% gëwuma ko, mooy est-ce que c'est sûr que Nabou génn na, ak lu tax maire Khoureychi mënul am benn accès ci dossier bi?
Waaw, léegi xaaral ma laaj la, ñu def ko benn par benn. Léegi yow kii kan moo la wax ni que juge bi mënatul jot, mënuñ
Léegi yow Mina, sa information bi foo ko jëlee?
Not say that. Non, Mënuma wax loolu. Non non non, bu doon kay ma jaar ci tur bi.
Ok Garaawul, laisse tomber.
Yeah.
Garaawul, garaawul, laisse tomber, man xam naa garaawul.
Léegi yegg si deuxième question.
Demal demal, maa ngi lay dégg.
Parce que man boo ñëwee, xam nga ñu ngi ci panel, on a plus de 886 people fii.
I never change my mind. Man sama mind kenn mënu ko changer. Yow understand no de, dama nekk man dama nekk bëgg xam, dama bëgg gis Nabou Leye.
Mina, don't listen to you change your mind, Mina.
Yeah, non non, Billy mi il faut ma tontu ko parce que ci kër gi.
She's just playing. Dafa def reetaan si ginnaaw nga xam ne day fo.
Day non non tonton Bili
Ah ok.
Reetaan bi mu def nga xam ne day tooñ.
Non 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 non, dama koy leer pour mu xam ne ni
Xam nga lan
Yeah, he's just joking.
man fi ma taxaw.
Don't take it serious.
Ok, no problem. Fi ma nekk ba léegi foofu laa nekk. Bu dama jaaxle man le fait que
Mais man comprendre ma yow léegi lan nga jaaxle nga ni? Da nga jaaxle.
La moo ma jaaxal, pourquoi maître bi mënul jot ci dossier yi?
Waaw, mais
Loolu bizarre na de.
Waaw, d'accord. Léegi xoola, xam nga famille bi sànq dugg nañ fi, ñoom nee na la maître bi su sub ñu déglu rek, parce que ñoom ñu ne suba maître bi va day dina dem foofu wax.
Ah ok, boobu da fekk dama nekkoon ci yoon bi Dégguma woon.
Yow voilà. Voilà, loolu laay wax.
Kon Aïda wax na.
Aïda wax na, ñoo na fi sànq wax nee na maître bi suba lay ah daal. Nee na maître bi suba lay dem foofu.
Mais est-ce que démb du Aboubacar am na ku fi wax ne, oh, baal ma, am est-ce que am na ku wax ne sel fam ne woon newu fa?
Nekkatu fa. Mais fan la ne lañ?
Et Mais parce qu'il est sorti de prison moo tax.
Exactly, thank you Amy, I believe it.
What do we, yeah,
Man tamit gëm naa loolu. Man gëm loolu laa gëm. Man it gëm naa ko.
Man affaire bi daf ma
Doy na waar na de.
Man gëm naa ko. Man de gëm naa ko. Te man gëm naa ne génn na dëkk bi ni ko soo ko waxee sànq, gëm naa loolu. Parce que ñii boo gisee kii jotul, avocat bi jotul dossier bi, ñoom ak 3 semaines fekk ñoo ngi togg li ñuy togg ba mu ñor, moo tax ñu bloqué ko te mënu ci jot. Lii dañuy xalaat.
Woote nee na micro ngeen tijji micro am.
Amy, baal ma tamit, Amy, baal ma tam, kii wax "see my private video", te nga ñu koo bloqué ngir Yàlla.
Ku ko bloqué?
Kii naan "See my private video".
Lan la? Ah, fan la buñ ko bloqué lan la wax?
Ambassadeur nee na waruñu ko leen bloqué ak yooyu, am na lu mu ci expliqué de.
Ah ok.
Man waaw.
Ah ok.
Am na lu mu ci expliqué.
Woora Aïcha.
Oh ok. Oh, defoon naa ni pareegul ko. Waaw, léegi non, man ni ma bëggoon wax rek mooy gis nga panel bi, li si neex te loolu il faut que ñu garder ko, c'est important, mooy diversité xalaat yi. Mais lépp lu ñuy wax rek nañ ànd ak mesure ak dal. Loolu moo ci gën a am important. C'est vrai que am na ñoo xam ni liñ fi jot a wax ak li fi jot a xew, ñoom amuñ ci ay information parce que ñu ngi joogaa dugg wala yu demee noonu. Mais il faut ñu jël temps ñu déglu, laajte wala ñu toog xool évolution waxtaan bi ba après, parce que soo ñëwee dugg wax kii nii rek, yenn saa yi nit ñi mën na leen irriter sax, fekk ni yow sa plein droit ngay exercer, maanaam da ngay ñëw nga wax li ngay wax, dina fekk ñu wax ko, mais yow fekkee woo ko, donc mënoo ko xam. Mais aussi ñuy dal rek, te aussi suñu intervention yi ñu ànd ak dal, parce que comme ni ma doon wax sànq rek, dama koy continuer di répéter, man dama gëm affaire crédibilité, te crédibilité nit ki moo koy may boppam. Mooy lan? Mooy suy wax li muy wax na ko teg ci lu wér. Ok, na ko teg ci lu wér ba nga xam ni ñun ñi ñuy déglu wala ñi ñu daan déglu boobu ba léegi topp ñu, du affaire gëm sax, parce que defe naa gëm moom bu ñu koy def kenn rek moo koy yelloo, du dëgg. Mais nee nañ topp dara parce que duñu jàpp ni lii yenu na maanaa, ñu topp ko di dem di dem di dem ba keroog ñuy gis ni lii nekkatul ci yoon, ñu bàyyi ko foofu. Mais loolu war na tax ñun ñu war a bàyyi xel lu bare ci li ñuy wax ak nan lañ koy waxee. C'est surtout ça le plus important, nan lañ koy génnee. Léegi nag am na ay information yoo xam ne mën nañ ko am fii, mais ba léegi tey man damay wax ba léegi ñëpp Sénégal ñëpp ñu ngi wax ne Nabou Leye génn na, xëy na sax génn na réew mi, mais kenn mënu la teg, kenn mënu la kii teg nañ ko bët mu génn kenn. Léegi loolu pour lan? Lu tax loolu? Am na ñun fi may ay liberté provisoire à tort ou à raison, nit ñi nag d'accord ci wala nit ñi bañ ci d'accord, ñi ànd ak moom d'accord nañ 100 %. Buñ ko fekkoon sax muy rey, ñoom buñ ko génnee du ñuy d'accord kontaan si. Ñun ñi mënuñ ci d'accord, mënuñ ci kontaan, ndax liñ ñu tegal ni looloo tax ñu bàyyi ko, ñun wérul ci ñun, gëmuñ ko, te pour ñun amul benn cohérence. Waaw, loolu ñun duñu mën a d'accord, duñu mën a kontaan. Mais lenn moo ci am mooy il faut que ñu xam ni loolu li koy firnde mooy nit ki ñu wone ko mu génn dem, parce que amul lu ñuy làq. Du am na benn gaañ bu ñu jàppoon fii ci ay affaire ay terrain yooyu, bàyyi nañ ko mu génn, daw na. Ok, leeroon na buñ koy bàyyi, ñëpp la leer. Wax na ni
Borom ñaari jabar yi.
Waaw, léegi duñ ko teg fii mu ni man pare naa pour def lii, dinaa fay lii, chaque weer ma joxe lii, chaque lundi ma jaar signé signé signé, yeewu suba kenn gisatu ko mu dem. Loolu am na, mais loolu xam nga kenn làqu ko. Waaye léegi pourquoi kii ki ñu bàyyi kenn mënu fexe ba teg ko bët jeudi ba léegi?
Ay woote loola ma def kaa.
Voilà.
Man loolu moo ma def kaa.
Parce que ni ñu ko defee, parce que ni ñu ko defee moo normal.
Waaw, loolu mën nañ ci mën nañ nag. Waaw, loolu nag dafay indi ay questions yu bare. Est-ce que mi ngi ci biti? Est-ce que déplacé wuñ ko? Est-ce que nekkuñ di xool nit ñi seen xalaat ak nan la ñuy réagir ci lii? Nit ñi bu ne tekk tekkaaral, xëy na ñoom ñoo exécuté. Mais man damay dellu siwaat si affaire légalité ak justice. Man dama xamul comment nan ma leeralal loolu, xëy na man maa xamul dara, mais comment un juge moom mën na jël une décision aussi importante et sérieuse ci affaire double crime, ñu jël ni affaire bornage moom moo tax ñu ne non non non, xëy na sax nekk foo na finalement. Ah, loolu la ñuy wax si ginnaaw, parce que bu ne dafa jum entre minuit ak 12 heures, mooy xëy na sax nekk foo woon, mosu faa nekk. Loolu lañ ñu bëgg wax. Ba pare ñu ni deuxième argument bi ñu génne mooy ñi ñuy jàpp ni ñoom ñoo rey, ñoom ñoo ko setal. Ñooñu, est-ce que un criminel mën na ñëw attester dara ñu gëm ko, ñu jël ko comme argument pour ba relâcher kenn, liberté provisoire ou Lu mu mënti doon. Loolu man, loolu moom ma jaaxal man ci li ma xam ci droit ak justice ak loi. Est-ce que loolu doy na ci cas bu mel nii? Bu doon ay affaire ginaar la, ñu ne non non non, nekk fa woon, ñu ne ah waay, kon comme ñii la, waa d'accord, ok. Mais lii